Ñi ngi sant Yàlla mi nga xamee ni moo bind dund ak dee, méngale ko doomu aadama ngir nattoo ko ay jëfam. Diggante bi daf ciy xool rekk li nga xam ne moom la doomu aadama di def, lu baax mu fay ko yiw, lu ñaaw mu fay ko safaan. Waaye ba mu ñu nattoo, teewul mi ñuy gindi ci yebal ay yonent yoo xam ne ñoo ñëw ngir waare ñu, di bégal jullit ñi, di xupp yéefar yi, ndax ëllëg kenn bañ a am benn lay ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Yàlla subhaanahu wa taala amul ci yónni yonent yi rek, waaye daf ci rax dolli wàcc ay téere. Téere bi mu mujj a wàccee muy Alquranul Karim, mu wàcce ko ci suñu sang bi Muhammad, nga xam ne moo mujj ci yonent yi. Mu ne téere boobu njub la, téere boobu daa ñëw ngir leeral lépp loo xam ni doomu aadama soxla na ko ci wàllu dundu àddinaam ak ci wàllu dundu alaaxira. Su ko defee, il faut ñu xam ni Yàlla subhaanahu wa taala bokk na ci sunnaam moo di di natt jullit ñi ngir xam fu seen ngëm toll. Xeetu nattu yi nag bëri na, waaye bokk na ci faat bakkan. Ñëw bakkan boo xam ni boroom kër la woon ci biir njabootam, ñu sukkandiku ci moom mu yóbbu ko, wala jëkkër, jabaram soxnaam sukkandiku woon ci moom mu yóbbu ko, wala mu nekk mag uufoon ay rakkam, Yàlla yóbbu ko, wala mu nekkoon rakk joo xam ne moo uufoon ay magam, Yàlla subhaanahu wa taala yóbbu ko. Waaye li nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moom la ñuy wan mooy daal, bëri na ay nattu, waaye faat bakkan ci la bokk, di déglu di xool. Su ko defee, lii dinañu jegeñeel dem ak suñu mbokk muy Oustaz Kairé, nga xam ne ponk la woon ci ñiy jàppale wàllu dëkk bi ci lépp lu aju ci wàllu diine, bokkoon ci ñi nga xam ne dañ doon bayaan ci jumaa ji di ci jiite, bokkoon ñi doon bayaan ci jàkka yi fii di ci jiite, bokkoon ñi doon taxawee social, daan suturaal ñi nga xamee ni Yàlla subhaanahu wa taala jël na seen bakkan. Moom ci boppam nag moom lañ jël bakkanam. Macha Allah, mu war a nekk nag muy junj boo xam ni war na nekk waar nag ci képp koo xam ni yaa ngi ànd ak sa xel, xam ni ni ko Yàlla yóbboo subhaanahu wa taala noonu la lay yóbboo, ndax dee du dara lu dul benn ndigal luy wër, te ndigal loolu tur ku nekk nga ca, ku sa tur egsi rek, incha Allah, mu dal sa kaw nga dem. Suñ nee nag faatu muy dee, suñ nee la luy dee, neel mooy tox ci kër dem ci kër, toxu jógee kër gi ñu tuddee këru àddina dem ci kër gële nga xam ne moom lañ tuddee këru àllaaxira. Toxom boobu nag lam cay sabab dina teqale diggante baay ak doomam, dina teqale diggante jëkkër ak jabaram, dina teqale diggante nit ak soppeem. Waaye xol bi nga xamee ni Yàlla subhaanahu wa taala roof na ci moom ngëm, mu doon jaamu Yàlla, bàyyi xel bis bi, bis bi nga xamee ni ci lay dem, dafay dem ci xel mu dal, dem ci yaakaar. Su ko defee suy dem, malaaka yi dañuy koy tertu ci benn kàddu: yaa ayyatuha nafsul mutmainna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Jullit su fekkee mi ngi teqalikook àddina, war a dem àllaaxira, te fekk mi ngi doon topp ndigalu Yàlla kem kàttanam, di bàyyi tere Yàlla kem kàttanam, suñ koy dugal biir bàmmeel rek, xelam dafay commencé dal, ndax malaaka yi koy tertu dañ naan ko: yow mi nga xamee ni ruux bu sell nga, bu gëmoon Yàlla, delsi nga fii ci sa boroom, dencal na fi ay teraanga, incha Allah duñ ci bëgg. Moo tax yéen suñ mbokki jàmm Yàlla yi, islaam moom moo ñu mën a wax biir bàmmeel lu fa xew.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wan ni nit ki su faatoo bañ sang ko, sang ko ba jullee ko ba koy dugal ci biir bàmmeelam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wan ni ka nga xam ni mi ngi ekkiti boppam di ko ronal xeer, ñu tudde ko njeganaayam, moom suñuy ekkiti bopp bi dina yëg ni ñu ngi ekkiti boppam pour dugal ci njeganaayu xeer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu koy dese ay xeer, xeer ki mujj teg xeer bi, Yàlla subhanahu wa taala dina ko jëmmam mu xam ne diw moo mujj teg xeer ci bi nga xamee ni ñu ngi koy suul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñ suulee doomu aadama bi, moom dafay dégg seeni wax, dinay dégg li nga xam ne moom la ñuy wax. Dégg googu nag dina continuer ba suñu wala ko di ñibbi, na seen tànkee di tàppi tàppee di dem, dafay dégg tànkee. Su ko defee nag foofu la ñaari malaaka di ñëwee, ku ñuy wax Munkar ak Nakiir, macha Allah, ñoo commencé koo laaj. Bàmmeel nag su fekkee ki dee jullit la woon boo xam ni mi ngi doon sàmmonteeg li nga xam ne moom la ko Yàlla di digal, di moytu li nga xam ne moom la ko Yàlla di tere, suñ ko dugalee ci bàmmeel bi, bàmmeel bi dafay daal def wërngal, daal di commencé indi mbirum àjjana. Su ko defee ruux ga dafay xéewlu, lekkam ak naanam ak nokkam yépp dañ koy branché ca àjjana. La muy lekk àjjana lay jóge, la muy naan àjjana lay jóge, fa muy la muy nokki àjjana lay jóge. Waaye nag su fekkee nga xam ne kañ suul dafa nekkoon yéefar wala mu nekkoon mooy kutu Yàlla koo xam ni faalewul woon lu baax ak lu bon, kooku buñ ko dugalee ci biir bàmmeelam, bàmmeel bi dafay nekk pax moo xam ni dafay branché wu ca safara, maanaam ay tàngoor di ko fa fekk, ay mbugal di ko fa fekk. Ñu ngi ci muslu Yàlla. Su ko defee doomu aadama dundam dañ koy xaaj ñetti xaaj. Dund bu njëkk bi mooy dund àddina. Foofu li ñu ko fa sant mooy nay def lu baax, tey wax lu baax, tey jaamu Yàlla, di ut yiw. Ñaareelu dund bi mooy dund bi nga xam ne moom lañ ko dugal ci biir bàmmeelam te rek léeguñ leen. Kooku itam dafay jëf, mi ngi jëriñu di bénéficié wu ci li nga xam ne moo nekk ci àjjana ba bañ leen di rek. Ñetteel bi nag mooy ginnaaw bi nga xam ne ni dem nañ ba rek leen nag ba mu dugg àjjana wala safara, kooku ñetti dund yooyu la. Su ko defee ñi nga xam ne ni faatu nañ bi Yàlla subhanahu wa taala bindee àddina ba léegi, kenn dugg ci àjjana, kenn dugg ci safara, ñoom ñëpp ñu ngi place boo xam ne ñu koy wax barsax. Barsax boobu nag ñi nar a dugg àjjana mel na ni ñu ngi yàkkamtee dem, waaye seen lekk nga leen fay fekk, seen naan nga leen fay fekk, seen climat nga leen fay fekk. Ñi nar a dugg safara ñëpp te Yàlla nga leen fay fekk, safara di leen lakk, ñuy am naqar, ñu leen di mbugal. Su ko defee kooku mooy dundu barsax. Suñ demee nag ba rekle leen nag, ci la ñuy doog a joxeñ nag kuy dugg àjjana dugg àjjana, kuy dugg safara doog a dugg safara. Su ko defee nag fii yëpp pénc taxawagul, te pénc ni ñuy taxawee mooy ñëpp ñu nekk ci kaw suuf dinañ faatu dee ba Yàlla subhanahu wa taala lem asamaan si sëpp, daal di jël suuf si remplacé ko beneen suuf. Waaye balaa boobu dina benn malaaka bu ñu Israfil, moom mooy ëf benn liir boo xam ne lu des ci kaw suuf doon dund fa lay dee. Su ko defee ñëpp dee, Yàlla subhanahu wa taala nee na moom rek a fiy des. Ginnaaw bi lay dekkalaat Israfil, ne ko waat lii ëffal mbiib bi. Su ëffaatee mbiib bi nag ci la ñëpp di dekki nag. Suñ dekkee, Yàlla subhanahu wa taala nee na dañuy génn ci biir suuf si mel ni ay njéeréer ci biir tool. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Ñu su ko defee ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ci ñi nga xam ni ñoom lay nangul seen jaamu Yàlla, ba ñu bokk ci ñi nga xam ni dañuy dugg bàmmeel rek commencé di jëriñu ci la nga xam ne moo nekk ci àjjana. Su ko defee ñaareelu xutba bi nga xam ni ci lay tëje incha Allah, dafa am benn yonent Yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam daf ñëw ci asar. Asar mooy loo xam ne ñu ko jëlee ci saxaaba yi, du yonent bi, waaye ñoom ñoo ñuy nettali ni dafa am benn bis bi yonent Yàlla Daawuda tollee ci war a faatu.
Nee na malaaka mi dafa ñëw jàkkaarloog moom, mu xool malaaka mi, malaaka mi xool ko. Maam yonent Yàlla Daawuda ni ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ko: "Man maay malaaka mi nga xam ne mooy jur ruux yi. Man maay ki nga xamee ni ragaluma buur, te it su may dugg ci biir paleem, kenn du dox suma diggante ak pale bi ak fa ma jëm, te itam kenn mënu maa ger ba tax duma def li nga xam ni moom lañ ma sant." Yonent Yàlla Daawuda ni ko: "Waaw, loolu nga wax?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waaye nag man danga ñëw pour jël suma ruux, waaye man nag pareeguma. Kon nag léegi di nga dem ba ma préparé waat." Malaaka mi ni ko: "Daawuda, ana diw bi nga xamee ni sa mbokk la woon?" Mu ne ko: "Kooku faatu na." Mu ne ko: "Ana sa dëkkandoo bi nga xamee ni mi ngi yéen a bokkoon koñ bi?" Mu ne ko: "Kooku faatu na." Mu ne ko: "Ana diw?" Mu ne ko: "Faatu na." Mu ne ko: "Ana diw?" Mu ne ko: "Faatu na." Malaaka yi ni ko: "Lu teew woon ñii bi ñuy faatu di dem, nga jël ci nga waaroo ci, te xam ni lu mu yàgg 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 dañ lay jël si. Kon sa préparation wees na. Fa nga waroon préparé mooy bi nga demee say dëkkandoo di faatu, say mbokk di faatu, nga leen di xool ci nga waroon préparé. Waaye fii ñu ma yónnee nii, fi mu nekk nii, laa yu axaru saatan wala yastaqdimuun, kenn amatul sañ-sañu jéggi ci benn tànk, aw ma sañ-sañu dellu ci ginnaaw benn tànk." Lii muy li nga xam ne moo nekk xutba bi, incha Allah. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala yal nañu nangul, def ñu ay jullit ba suñu dugg biir xab bàmmeel, ñu dugg fa ak njullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.